Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Faraqtu iblisa wa jamii almafasidi. Bismillahi rahmani rahim. Lazamtu rasulallah sallallahu alayhi wa sallam wa jamii almasalihi, wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Bismillahi rahmani rahim. Barke Borom Tuubaa. Salaamaaleykum rahmatullah, mbokk internet yi, képp ku ñuy déglu di ñu gis, ñoo ngi lay nuyu ci sa tur, ci sa sant. Sëriñ Abdou Karim Faye, borom martaba, moom moo ñëwaat ngir leeralal leen yenn mbir ci wàllu thème bu sensible bu ñu jël tey, muy mariage, di sëy. Ñoo ngi nuyu ñëpp nag ci seen tur ak seen sant, ñi nekk bitim réew, ñi nekk fii ci biir réew mi ak ñi nekk extérieur ak ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu. Ku ci mel ni Soxna Khadija, Soxna Khadija nekk France, ku ci mel ni Serigne Bella Mami Diaby, ku ci mel ni Cheikh Tidiane ca Italie. Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp. Ku ci mel ni Cheikh Mbabane moom tamit, ñoo ngi nuyu ñëpp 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 ci seen tur ak ci seen sant. Waa Canada ak ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, ak waa Dakar, waa bitim réew, ñëpp daal ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, ku lim leeg juum. Waaw, tey nag ñu ñëw ak yéen ci benn thème bu sensible boo xamante ni moom moo di mariage, ndax sëy, Yàlla suñu boroom moom moo ko daganal. Waaw, bindee ko ca aras, di boole ñaari way dencante yoo xamante ni daanaka xamante wuñu woon, musuñu woon a gisante. Yàlla suñu borom boole leen, te jikko yi nga xamante ni du doon benn war a dëkk pour nekk benn foofu. Kon il faut mu am li nga xamante ni moom mooy compréhension, li nga xamante ni moom mooy dëfalante, li nga xamante ni moom mooy bës sa xol ngir jikko yooyu noonu nga mën cee adapté wu. Ndax boo jàppee sa moroom ni nga jàppee sa bopp rek, incha Allahu lépp dina baax. Te ñu gën a xuus ci sujet boobu, liñ ci bëggoon a gën a leeral moom moo di Yàlla suñ borom moom moo takk sëy ci aras, boole ñaari nit, ku góor ki ak ku jigéen ki. Iblis ak ay ñoñam ci biir nit ñi, Iblis ak ay ñoñam ci biir jinne yi, seen principal rôle moom mooy tàggale sëy. Iblis liggéey boobu moom mooy liggéeyam général, ndax waxoon na Yàlla suñu borom: "Yaa ngi may wàcc fii ci kaw àjjana, waaye dinaa leen teg ay mettit, di leen jaxase, di leen fexe ba ñuy féewaloo, di rey seen bopp, wala ñu wàcc sa yoon wi nga xamante ni moom mooy di diine." Ci kaw loolu nag, tey jii ñu seetlu ni 90% ci mariage yi nga xamante ni moo ngi tas, maanaam ci ménage yi, mariage yi nga xamante ni daanaka du yàgg, yii du def at wala yii du def 2 at, wala ngay gis ménage yoo xamante ni tey jii diw dafay jël ndox bu tàng ku ko diw, wala diw dafay jël gom bu tàng sotti ko diw, wala diw dafay jël diwlin bu tàng bu bax sotti ko diw, ba daanaka faatoom daf ci toll, comme niñ ko gisee récemment ci benn vidéo buy dox ci statut yi ci benn xale bu jigéen. Ci kaw loolu nag, faaw nit ñi yeewu ci wàllu rôlu Iblis ak rôlu seytaane ci biir nit ñi, te mu doon jëmm joo xamante ni du lu ñuy teg bët, te chaque jour moo ngi dëkk di yàq ak di féewale ak di jaxase ak di tàggale. Ci kaw loolu nag, ñu ñëwoon tey pour souligner leen thème boobu nga xamante ne moom moo di ménage bi, te di benn message boo xamante ni ñoo ngi koy jàllale ngir dimbali ñëpp ñu nga xamante ni ñoo ngi ci, ngir ñuy muñalante, ngir ñuy muñalante te di comprendrante ci seen biir sëy ak ci seen biir ménage yi nga xamante ni ñoo ngi dencante. Ndax yow xale bi jigéen bi nga xamante ni yaa ngi ko jëli ji seen kër, mu nekk xale, bàyyi papaam, bàyyi yaayam, bàyyi ay mbokkam, ñëw ci kër. Bu ñëwee danga ko war a dalal, yaatal ko, ubbi ko, jox ko confiance, may ko dëgër laay goo xamante ni dina ci mën a am départ ngir bés bu nekkee ak jëkkëram, ñoom ñaar ñu mën a dund te du am benn problème. Te aussi ñu leen di forger ci seen xel, ndax jigéen motul, xelam dafa xaw a suufe, maanaam ñu leen di dolli xel, di leen dolli dëgër laay, di leen encourager ci lépp lu ñuy def. Waaw, nit ñëpp ñu booloo doon benn, te surtout ñaari way dencante yi ñuy muñalante, ku ci mën dimbali sa moroom nga def ko, te ngeen bañ di gaaw a maye baat, maanaam.
Mbir xew na rek nga ne ko jëlal say bagage nga dem wala fase naa la. Loolu lu ñu war a éviter la, ndax liggéeyu seytaan iblis dafa nekk ci biir di dox, te mu nekk mbir boo xamante ne dañ koy war di bàyyi xel. Heure bu problème amee, dañuy war di maanaam teey ci ay mbir, ndax bés benn nit daa ñëwoon ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ne ko: "Man de damay jël soxna." Cheikh Ahmad Bamba ne ko: "Boo ko defee de def lu gën gën ñëpp." Ñu teg ci quelque temps, waa ji ñëwaat ne ko: "Man kat soxna si ma jëloon dama ko bëgg a bàyyi." Mu ne ko: "Boo ko defee de gën a yées ñëpp." Kon defe naa loolu ay njàngale la yoo xamante ni war nañ koy bàyyi xel ci suñu mag ñu baax ñi, ñu ci mel ni Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, ñu ci mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, ñu ci mel ni ñoom waa kër Boukounta Ndiassane, ñu ci mel ni waa kër Baye Niass, ñu ci mel ni waa kër Cheikh Ahmed Tidiane. Maanaam ci tarixa yëpp, suñu mag ñi jàngale dong lañ ñu daan jox, te seeni soxna yi tamit ay wëy muñ lañ woon. Te yow mi nga xamante ni yow yaay sëy ci kër gi, il faut que ngay muñ, di tegoo mettit yi, di tegoo coono yi, ndax Yàlla suñu Borom mën la cee may tuut tànk boo xamante ni doom joo xamante ni wàlluwu lay doon ëllëg, wala boroom daraja lay doon ëllëg, wala nit koo xamante ni dañ koy naw yëg ko, wala mu nekk boroom xam-xam ëllëg, koo xamante ni tey jii mën naa jiite mbooloo. Te loolu dara mayu ko gone googu nga xamante ni moo ngi doon loolu lu dul ci yaay ja, ci yaay ja dong, ci liggéeyu yaay ja dong ci la ko mën a amee wala mu doone ko ca. Ñu ñëwoon nag ngir aussi di leen jox benn exemple. Nañu moytu yenn nit yi nga xamante ni dañuy dugg ci biir kër yi di wax: "Man de sama lii lii, man de sama leelee." Ñooñu ay jikko shayatin la yuy dox ci biir nit ñi, te ñuy dugg di souffler ay wasaawis, ay was-was yoo xamante ni ci sa biir xel lañ koy def ngir nga am ci ay jaaxle wala ay xalaat yu ñaaw. Mën naa leen cee jox exemple tey jii, benn faatu wala benn aji boo xamante ni dafa am borom kër boo xam ne dooleem taxu koo demee noonu, doole ji dëgërul, maanaam daanaka ci mat la lay tëdd, wala benn darab la yor ñaar yoo xamante ni Yàlla suñu Borom jox na ko ko ngir mu ciy suturlu, wala amul tey armoire boo xam ne mi ngi ciy denc ay yéreem. Benn kumba bu jógee fee, jëkkëram nekk benn ingénieur wala benn millionnaire, ñëw ci këram naan ko: "Man de sama jëkkër ji chambre à coucher bu 1 million la ma jëndal ak daf may jox argent de poche nangami mille par weer." Te mu leer la ni yow ki nga ñëw di ko waxal dooleem demewut noonu. Boo xësee ba dëpp wane ginnaaw nga ñibbi, bu boroom këram ñëwee dafay am ay xel yu ñaaw, ndax jigéen yépp xam ngeen ni ñu mel, bëgguñu ku leen di suufal wala ku leen di tuutal. Ci kaw loolu nag, dañuy war di def attention ci xeetu nit ñooñu nga xamante ni ñoo ngi ñëw tey jii di la wax ay wax yoo xamante ni dafay jaxase sa xel, te seytaan di ci sukkandiku moom it ngir di gën a yokk yooyu noonu. Ci kaw loolu yépp nag, man Serigne Abdou Karim Faye, man maa ñëwoon ngir di leen indil ay leeral ci mbir yooyu nga xamante ni tey jii tribunal 90% sëy ya fay tas yépp seytaane moom moo koy tas. Ay wasaawisu seytaan, ay mbiru nitu seytaan yoo xam ne ñoo ngi dugg ci biir nit ñi di jaxasoog ñoom, di leen jox ay xel yu bon yoo xamante ni tey jii nii dañ koy def. Te bés bu conséquences yi ñëwee, ñooñu doo leen gis, seen kër la ñuy toog wala ñu ne leen dem nañ voyage, nekkatu fi, fekk def nañ li ñuy def ba dem seen yoon. Ñooñu ay ñooñu seytaan lañ, shayatinal jinn wal ins, comme ni ko Yàlla suñu Borom waxee ci seytaane, seytaane ci biir jinne yi, jinn wal ins ak ci biir nit ñi. Ñu jéem a moytu xeetu nit ñooñu ba bu ñu leen di jege wala bu ñu lay dugg ak ñoom ci yenn sujet yoo xamante ni dafa sensible ci wàllu sëy, ndax sëy daa doon loo xam ne dafa sacré, Yàlla suñu Borom daganal ko. Ci kaw loolu yëpp nag, Serigne Abdou Karim Faye ñëwoon ngir leeralal leen ni am na ay mbir yu muy def ci diggante ñaari way dencante ba seen diggante gën a rittax, te muy doon ay mbir yoo xam ne dañ koy liggéeye ci Alxuraan, mu doon ay mbir yu dëggu yu dëgër yoo xamante ni dara shirk nekku ca wala dara loo xamante ni dafa génn téereg Alxuraan gi. Sëñ Abdou Karim Faye ñëw di leen ci indil ay leeral ni moom daf koy liggéey ngir seen couple ngeen juboo, Wala seen famille ngeen juboo, wala kër gi yëpp àndandoo nekk benn. Ci kaw tamit, buñ defee liggéey yooyu, mu amaale ay waxtaan yoo xamante ni dañu koy organiser ci kër yi ngir ku nekk di mën a comprendre sa moroom, ñu koy maanaam mise à jour ngir ku nekk di waxtaan ak sa moroom, ndax ñuy mën a am entente, ndax réeroo amul, ñàkk waxtaan rek moom moo am. Te lépp lu ñu teg ci taabal ji rek, incha Allahu, dina doon loo xamante ni nit ñi kenn ku nekk dina ko mën a jëriñoo. Ñi féete mag muñal ñi nekk xale, ñi nekk xale respecté ñi nekk mag, te ku nekk comprendre sa moroom ci jikko bi muy doxee, jàppee sa moroom sa bopp, dimbalante, ndaxte àllaaxira ku nekk dina ne la laaj naka nga yore woon sa sàmm. Te ci kaw loolu yëpp, maanaam il faut que ñu jiital Yàlla suñu Borom ak jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bépp circonstance boo xamante ne ñoo ngi koy dund, ñun ak suñuy soxna wala ñun ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne ñoo ngi nekk. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm yéen ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, jërë ngeen jëf. Ñu joxe dig daje ba ci yeneeni émission yu ñuy def yoo xamante ni seytaan daf cay teg loxoom, wala iblis daf cay teg loxoom, wala seytaan di dooleel ay nit, incha Allahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.